Beneen bi ci topp muy teggin yoo xam ne nag war nañ koo sàmmonteel ci diggante, mi ngi dox ci diggante ñépp ñi nga xam ne dañoo yilif ak képp koo xam ne dañ koo yilif. Loolu bawut kenn. Mën nañ koo xaaj ñeenti xaaj. Bu njëkk bi, yi war ñi nga xam ne dañ leen yilif, li war ñi nga xam ne ay kilifay aada lañ, li war ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ. Bi ci jiitu ak li war ñi nga xam ne ay kilifay njaboot lañ rek. Bi ci jiitu muy mbooloo mi, man mii ci ñi ma bokk daal, ñi yilif ñooñu, sëriñ bi jàngale na ci ay teggin yu bari ñu war a sàmmonteel. Bi ci jiitu, sëñ bi génne woon na benn bataaxal bi mu fi nekk, bind ci ne: maa ngi leen di nuyu bu baax, di xamle ne képp ku ne ci man la aju, digal naa ko ñett yi may bëgg a wax, mu sax ci topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak am ay teggin ak ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi muy.